Lii yëpp Pastef fa ko waral de. Du kenn su dul woon Pastef tey kenn du xam jëmm ji. Ah, mën naa dund ba faatu du ma xam kii. Yow mos ngaa dox ba gis t-shirt El Malick bu dut peut-être, mais seen campagne yi def seen localité sa doo gis. Mos ngaa gis t-shirt El Malick Ndiaye?
Déedéet.
Yow dox nga ba gis t-shirt bu ñu ne nii diw Abbas Fall? Fan yee passé gis naa ko ko def yëmbal, ma ne ko yaa ngi def lu soof. C'est-à-dire parti bi dañoo fexe ba ku si nekk, dañoo ñoom dañoo neenal seen bopp ñoom. Jël li ñu boole teg ko. Te looloo def doole Ousmane Sonko. Mooy amul ku ci defar t-shirt def ci photom. Amul ku ci.
Yo cela les patriotes ab sa xam naa di nga ne ñii soof nañ, foo leen fekk dañuy mël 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 mël. Soofuñu sax, dafa fekk ni dañoo xeex xeex bu tar ak Macky Sall pour teg rupture. Ñii dee, ñii ñàkk seeni cër, ñii dugg prison, et cetera, et cetera, ba teg rupture. Rupture boobu nag nañu bëgg a sàmm nii rek. Moo tax ñuy wax bu ñu gisee loo xam ni bëgguñu ko, ñu génn di wax, mais du single yi. Social baax na, lii nga def nii baax na, mais est-ce que jaroon na tiset bu ñu bind Absa? Mënoo nga def lii, ñu xam ne Absa moo ko def, ñi ngi ko defal ñu xam ne Absa moo ko def, première dame moo ko def, mais est-ce que jaroon na fës nu mu fësee nii? Est-ce que jarul woon tuuti discrétion? Lii daf ñuy fàttali système bi.
Waaye fu ñuy jëm ak Jomaay ak jabaram bi, ñaareelam bi, fu ñu jëm ak Jomaay ak ñaareelam bi? Yow président par procuration nga, Macky Sall président par défaut la. Mais Jomaay lu bu nakkare bu Macky Sall lu ñu tegoon, Jomaay dinañu ko teg lu ko raw ak ñaareelam bi. Allah akbar, kii moo gën a garaaw Marème Faye Sall. Man Jomaay fan laa pare si mbiram depuis bu ñu ko fale mu nekk coalition Jomaay président, mu jël ñaari tànkam yi mu koy lonk, jël ñaari tànk yi di koy lonk. Ma ne kii mootul njiit, kii tànk wotkat la yor. C'est triste. Jomaay war nga ñu, Jomaay war nga patriote yi, Jomaay war nga patriote yi. Maa ngi gis nag ay soi-disant xaw ma waa APR lañu, xaw ma ay patriote lañu, ñu def ay élément Jomaay. C'est triste. Kañ ngeen nekk élément Jomaay? Kan si yéen moo leen xamoon Jomaay? Papam génn na barke démb, nee na depuis bu ñu ko fal, bu ñu ko wooyee sax du ko jot. Barke démb Ahmed Aïdara neen dafa la woo jot la. Sa waajur bu la jur bu la wooyee du la jot. Ay ñoom Ahmed Aïdara ñoo lay woo di lay jot. Patriote yi, préparez leen vous. Jomaay si wor Seydina Ousmane Sonko la jëm. Seck Yérim Seck lu ko génnee démb du nen. Kan moo daggal Maram Ndour Faye billet mu dem Paris def émission ak Cheikh Yérim Seck?
Daf ñuy fàttali socialu waa APR. Waa Pastef, kan moo leen dàkk def social ci parti politique yi? Leader yi ñu ngi def social, mais doo gis ñu ne leader diw ci ay tiset wala ay suukar wala ay ceeb, et cetera, et cetera. Duñu xam diw moo def lii. Leader yi, militants yi, et cetera yëpp ñu ngi def social. Mun nañ xam Pastef moo ko def, des fois sax duñu xam Pastef la. Ci discrétion, rupture boobu nañu wàcc. Waa APR ñoom, ñu si bëri si ñoom, buñ daan def social du pour ngir Yàlla, mais pour élection bii di ñëw. Dañuy def social, ñu fësal ko, ñëpp xam ni kii moo def social, pour que rek ñu ne kii tabe na, nañ ko voteel pour muy gën a ñëw di def social. Ñaari méthode yi ñoo am: méthode waa APR, système bi, ak méthode waa Pastef. Dëgg la, bokkoo Pastef, mais sa borom kër Pastef la bokk. Donc booy inspiré wul si waa Pastef de scandale ni nga def du ñu ne daa graw, et cetera, mais dañuy araftu.
Bu ñu d'accordul, dañu naan d'accord ñu. Bu dul loolu, bu ñu nëppee, dañuy foog ni d'accord nañ. Kon mën nga tegaat yeneen jéego yoo xam ne du rupture, jéego yoo xam ne waa APR ñoo ko doon teg. Te ñun lépp lu ñuy fàttali ay affaire APR, système bi dañ ko bëgg a jëlee fii. Du singli, mais dañ lay wax rek nga moytu yenn pratique yi. Rupture nañu wax, dafa am ñu dee pour que lii taxaw, pour que sa borom kër mën a nekk président, nga nekk première dame. Am ñu dugg kaso, am ñu ñàkk seeni cër, ñi ñàkk seen loxo, seen bët, seen tànk, pour que nga nekk fii nga nekk. Del bàyyi xel yenn pratique yi, yenn pratique waa APR yi.
Ma ne ko lii nag bande annonce la, ñamali la. Suba la mosali bi bande annonce. Nee naa leen suba ak jàmm, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ma dëbb réew mi. Suba dinaa waxal jeeg bi Marie Juan Faye, jeeg bi am livret de famille, jeeg bi ñu cacheté tampon ko ne ko yaay première dame, am ñëw ci ronam di ko première dame la, dem Tiwaawoon di def ay yëf. Suba ak jàmm ma dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëgg. Suba ak jàmm yéen ñëpp di ngeen jug taxaw ba ma siif ci jeeg bi, jeeg bi ñu reconnaître Adama. Lii bande annonce la, ñamali la, rasali baa ngi ñëw suba.
Fexe turam nekk fenn. Dañoo jël li ñu boole ñoom ñëpp, li ñu boole ànd, jël loolu mettre ko en avant, muy leur leader. Te loolu.
Ku wax waa APR tooñ na. Si Pastef la, si coalition Jomaay la, si Jomaay la mala jabaram. Ousmane kenn mënu ko xeex, da ngeen sonal seen bopp. Sama wax démb mooy sama wax tey. Man wóolu ma la, góomu ma la Jomaay, Yàlla xam na ko. Si xol bu nakare la ñu nekk fii ba 2029, parce que ki ñu fal du gor, ki ñu fal workat la. 80 personnes dee, génn àdduna, bu léegi mënu leen rendre justice. Jomaay, seen émission bi ngeen préparé démb, yow ak Cheikh Yérim dulkat bu mag bi ak Marème Ndour Faye, c'est honte. Jomaay, tas leen coalition Jomaay président.
Cheikh Yérim Seck, xam naa ne doo tàyyi si di fen, mais du ñu tàyyi si di la dëpp ak di la teg si yoonu dëgg, ndaxte man jàpp naa ne kii dàq fen si àdduna mooy yow. Ñaareel bi nag mooy Maïmouna Ndour, yow ndax feni Cheikh Yérim Seck jaral na la yow nga jóge Sénégal dem ba France def ak moom interview, mu fen la fenam yu tooy xëpp, nga ñëw tasaare ko Sénégal? Man loolu lay laajte, ndax fen jar na ko? Yow lan ngay wut si feni Cheikh Yérim Seck? C'est parce que Cheikh Yérim Seck amul xam-xam, munul wax lu jariñ askanu Sénégal. Ñun ndax soxla nan information boobu? Cheikh Yérim, nga ne yow ñiy taxaw di diir xale yi ñi nga xamante ni ñoo faatu si manifestation yi, moo xam muy kenn, ñaar ba 80 personnes, nga ne ñoo ñëpp ay drone moo leen rey.
Nuyoowu ma gars yi, nuyoowu ma gars yi. Yérim Seck nee na booy ay drone leen rey. Ay waay, Yérim mi mbaa daa nekk FRK. Yérim mën naa duul, waaye Yérim mi mënta bàyyi ay duul. Waaye Yérim lu ko dal? Waaye li ma ko waxoon laa koy waxati rek. Yérim Seck, duñ la nawloo. Minute yi ngay tëral tees mën nga leen taawloo. Yérim Seck, nekkal nit. Ay Yérim, bàyyil fen. Ay Yérim, lu la dal? Yérim dama yaakaar daa yor ay machine yu koy duul de. Yérim fenut, billahi Yérim fenut. Yérim daa machine yu nekk ci wetam di duul. Waaye Yérim mi lu ko dal?
Cheikh Yérim, xanaa amoo njaboot? Yow yaa ngi xalaat bis ñëw say doom màgg, ñu di leen tegal fen yi ngay fen, ñuy xam ni seen bàyyee fen fen wii, te doo si am kersa. Xam nga boo demee ba sim réew, nit ñi foogoon la nit ku am xam-xam, mais ñu dem ba découvrir ni ñun ndekete kenn jàppoon ne ku am xam-xam la, déedéet, kàcci kat la mooy yow. Cheikh Yérim, nga ni Jomaay ak Sonko, yow fi ngay dugg sax xamoo ko. Yow da nga jàpp ne maanaam mboolem koo mos a àndal nga wor ko, nga foog ni ñii ay workat lan. Déedéet, ñii Yàllaa leen boole. Ànd boobu mënoo si dara. Yaag say morom yiy jéem pour jéem leen a séparer, mënuñu si dara. Mais leen rek lan lay wax, ñun ñi ngay waxal, ñun askanu Sénégal, billaahi gëmuñu la. Cheikh Yérim, noppalal sa bopp, ndax booy fen si àdduna di fen di kàcc, te li ma si gën a metti mooy da ngay fen di toog di gëm say fen di kàcc, xam ne da ngay fen ba pare yow ki ngay waxal muy Maïmouna Ndour Faye moom it di la gëm, parce que yaa ngi wax muy kontaan di sourire.
Di sori si ay fen. Noppalu leen te ngeen gëm ni lii Yàlla def mbiru Yàlla la. Mënu leen si ñaari salaamaaleykum.